Ci wàllum actualité aussi, nga nekk parlementaire, ci li nga xamante ni Ousmane Chimère Diouf def na sortie jamono bu ñuy koy remplacer fële ca boppu Union des magistrats du Sénégal. Moom jàpp ne rek justice kenn ko critiqué, dem na bay wax sax entre guillemets naan Pastef ay populistes lañ.
Waaw, loolu gisam gisinam la, nangul nañ ko it, ndax nit ku ci nekk am nga liberté wax ci li nga xalaat. Mais ni mu amee droit wax ci li mu xalaat ci ñun, nañu may tamit ñoo am droit wax ko ñun li ñu xalaat. Waaw, loolu rek mooy démocratie. Waaw, ndax jàpp naa ne comme ni ma ko faral di waxee, muy magistrature bi, muy journalisme bi, muy lu mu mën a doon, amul benn kuréel boo xam ne dañ laa war a épargner, kenn du wax ci ñoom.
Mais yéen dañ seetlu ne comme quelque part dafa mel xaw mel ni da ngeen xaw a singali justice, bëgg ngeen woo magistrat yi ñëw ngeen auditionné leen, bëgg a tas Conseil constitutionnel. Quelque part am na benn tiraillement.
Mais yow boo waxee loolu, est-ce que doo dellu gannaaw ñoom liñ ñu teg? Xam nga tëbuñ tëb rek singal leen. Dafa am fu ñu jaar ak ñoom. Waaw, li doon bett ñëpp mooy ñun ñëw changé position, wa ilaa ñu changé discours, wa ilaa it li ñu doon wax démb ñu weddi ko tey, maanaam dugal suñu loxo ci justice bi, ndax am nañ doole ji nag, ndax ñun la Yàlla dénk réew mi. Bu ñu neexoon ñu dugal suñu loxo, duñu leen critiquer, di leen def loo ñu def, di leen bàyyi loo ñu bàyyi, mais dañ leen bàyyi ci seen liberté. Waaw, kon séparation de pouvoir moom ñun ñu ngi koy dund. Mais nag xaw ma ni nga tudd léegi nangam semer ni mu amee liberté na wax ci ñun, nañu may tamit ñun ñu am liberté wax ci ñoom. Justice bi du ñëpp bon, am na ay magistrats yu fi nekk yoo xamante ni bi fi dictateur amee wane nañ ñoom kenn du leen def loo ñu def. Mais am na ay magistrats yu fi nekk yoo xamante ni it ñoom ñoo gën a bon golo ci tool, te dañ ko wane. Fii la ñu fekk bi ñu éliminé candidature Ousmane Sonko, teguñ ko fenn, loolu ci dañ leen a corrompre moo tax ñu dindi ko. Gis nañ ay magistrats yoo xam ne jàpp nañ ay gor, tëj leen ci loo xam ne defuñ dara. Ay magistrats ñoo ko doon def. Jamono yi am na ay magistrats yu fi nekkoon yu mel ne ay Sabassy Faye, def loolu nañ leen, defuñu. Kon niñ mën a waxee ci politique bi, langue politique bi, am na ay politiciens yoo xam ne gëmuñ dara, lu ñu wax tey mën nañ ko weddi suba. Noonu la amee ay politiciens yu mel ne Ousmane Sonko, yu mel ne waa Pastef, yoo xamante ni seen discours du vrai. Waaw, loolu rek mooy démocratie. Ku ci nekk daal am nga droit wax la nga xalaat sa morom, bàyyil sa morom yi wax la nga xalaat ci yow rek.
Dañuy tëjee rek ak wàllu justice. Gis nañ récemment rek actualité kii di Lat Diop, ñu koy waaj a may liberté provisoire sous bracelet, mu jur polémique nag ci askan bi. Ñu bëri ci homme politique yi ñu ngi naan daanaka daal justice bi, boo nekkee borom doole, nekk borom alal, daanaka sa génn day yomb. Mu maanaam boo nekkee aussi tamit citoyen lambda, pour nga yàgg fa kaso ba, même boo sàccee ab ginaar sax da nga fay nar a yàgg.
Ah, loo koy taxaw seetlu bu Sénégalais yi def la, loo koy dañ leen koy may ñoom it ñu am taxaw seetlu def ko rek, ndax tey am na ci ñoo xamante ni man rek dossier bi nga xamante ni moom ma gën a jaaxal, te bis bi sax dama koy wax, mooy dossier Ismaïla Madior Fall. Dañ ne moom moo nekkoon garde des Sceaux, giñ nit ne kooku daf ko doon corrompre, jàpp kooku tëj ci kaso bi, jël Ismaïla Madior Fall takkal ko bracelet. Ñoom ñaar ñooñu lan mooy seen différence? Kon jàpp naa yooyu yëpp lu ñu war a def ab taxaw seetlu la, comme ni nga ko waxee ci kaw la, ndax li wóor boor mooy ñun nit du nit ñu rànk ñi. Man dama pa personnel, amul benn nit bu ne Sénégal boo xam ne dama laa yéene prison. Kon képp kuñ jàpp it, buñ lay bàyyi, du ma ne kii dañ ko fa war a téye, ndax ñun liñ leen yé ñoom li ñu yéene woon démb, ñoom yéene wuñ leen ko tey. Man amul benn nit bu nekk prison, mu bokk APR, mu bokk fenn, ma yéene la prison, amul. Kon du ma critiquer ci dañoo jàpp ni di ko bàyyi, man ma ne waruñ ko woon tëj, ndax melu ma noonu. Ndax kii ñu màggal tey, liñ ko def ci àdduna bi yëpp, te bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy jéggal naa képp ku ma tooñ. Kon loolu du ma ci mën a sori, ndax sama principe bopp la, sama conviction bopp, lu ma jàpp la. Amul benn nit boo xam ne yéene naa la prison. Képp ku ne prison yi, bu ñu lay bàyyi, damay tàccu ne nañ la bàyyi. Mais alal réew mi daal, jàpp naa ne ku jël da nga ko war a delloosi.
Président Assemblée nationale El Malick Ndiaye ba mu doon def ñëw ziar sëñ Bass Abdou Khadre, sëriñ bi am na ay kaddu yu mu yëkkati, ay témoignages, mi ngi rafetlu sa taxawaay ci Touba, waaw.
Ñun lu ñu am Touba moo ñu ko may di. Ñun buñ taxawul Touba, fan la ñuy taxaw? Ndax ni ma koy faral di waxe, du ñun ñoo fi njëkk def politique, jàpp naa du ñun ñoo fi mujjee def politique. Te boo xoolee ñiy def politique Touba yëpp, yaakaar naa ñun ñoo ci gën a néew ay at. Kon jàpp naa ne bu fekkee ne waa Touba yóbbu nañu ñaari yoon assemblée, ñun liñ mën a def rek mooy nekk seenu dàll. Waaw, pour man liñ yéene Touba dëgg-dëgg sax lot nañ ci def ko. Mais li am solo nag mooy waa Touba duñ xam sunu ñàkk jot, duñ xam sunu tayal, duñ xam sunu néew doole. Lépp luñ am dinañ ko def ci ñoom, ndax li ñu defal mënuñ leen ko fay. Ndax li fi nekkoon ci ay liste ci législatif yi, kenn xamul ñaata liste la, muy 2022, muy 2024. Kon buñ bàyyee liste yëpp, jël suñu liste wooteel ko ñaari yoon, yóbbu ñu assemblée, ñaanuñu Yàlla teg leen des, teg leen naqar wala ñu teg leen gàcc. Moo tax lépp lu ñuy def dinañ ko xalaat, xalaataat ko ba buñ ko defee rek njariñal Touba rek moo ciy nekk.
Moom jàpp naa ne moo baax rek moo tax muy def ay témoignage ci man, mais ni ma nekk ci politique bi, moom noonu la nekk ci wetu sëñ bi tout le temps di def loo xamante ni njariñal Touba rek moo ko tax a jóg, waaw.
Macha Allah, léegi daanaka ñu ngi ci waaj a jeexal, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak message booy dénk rek askanu Sénégal.
Waaw, mooy rek ñu gën a gunge ñi nga xamante ni ñoom lañ teg ci bopp réew mi, ndax premier ministre président Ousmane Sonko, bi mu demee Turquie, li nga njëkk a jàngal ci Turquie mooy Erdogan dañ ko fal falin yoo xamante ni musuñ ko fal benn président ci Turquie. Mais bi saay-saay yi ngembe ay nit ñu ñëw def fa coup d'état ba jël Erdogan làq ko ci bërëb, askan wi ñoo génn di tëdd ci wetu salle de combat yi ne coup d'état bi du jàll. Moom lañ may si gis président boo xamante ne militaire yi jël nañ ko ba dugal ko ci hôtel, askan wi génn delloowaat ko pouvoir bi. Kon askanu Sénégal tamit noonu la bëgg ñu nekk ci ko ginnaaw Ousmane Sonko, te xam ne président Ousmane Sonko soxlaatul mu leen di wax ne bëgg naa réew mi. Non, non, ndax wane na ko, ndax lépp lu mu am delloo na ko réew mi. Te li ko nit ñi teg yëpp, bu doon nit ku dëgërut wala nit ko xamante ni nguur rek moo ko ñor, du nangoo dékku loolu pour egsi fi mu egsi. Kon askan wi lenn rek lañ ko deseel, du ma ne lenn lañ ko deseel, ndax askan wi delloo nañ ko lépp. Mais li may leen woo rek mooy ñu gën a ne ci ginnaawam, ndax it li ñu song dañoo woote changement système, te jàpp naa ne système bi Sénégalais yi ñoo ci gën a tuuti. Te réforme yi ñu woote, li ci gën a tuuti mooy génne base militaire français yi. Loolu dafa ànd ak ay conséquences. Conséquences yi mu àndal mooy diabolisation yi dina gën a bëri, dañ leen jéem a mettre en mal ak population bi. Li waral population bi nag war a résister, gën a taxaw ci ginnaaw gouvernement bi, loolu rek bokk na ci. Mooy fi ñu toll nii, Afrique dafa commencé jëlaat beneen tournure. Boo demee Mali, nga dem Burkina, nga dem Guinée, ku ci nekk ñu ngi jéem a góorgóor demal seen bopp. Loolu nag du neex occidentaux yi. Li war Sénégal ak sénégalais yi mooy ñu gën a ne ci gannaaw son excellence président Bassirou Diomaye, gën a ne ci gannaaw premier ministre Ousmane Sonko ak président assemblée, gunge leen. Gunge gi du càgg nañu war a takk seen i bët, lu ñu def ñu ne baax na, déedéet. Mais mën nañ leen surveiller, mais pare ñu accompagner leen. Loolu daal laa jàpp ne mooy nekk message boo xamante ni bokk na ci message yi ma gën a ñor. Bi may tëjee nag mooy di rafetluwaat tamit taxawaayu gouvernement bi ci màggal Touba bi, ndax réunion d'évaluation bi mujjee def, ministre de l'Intérieur def ko, seq ko waa comité d'organisation bi, muy ci njiital Cheikh Bass Abdou Khadre ak Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma ak ñoom sëñ Ousmane Mbacké. Nee nañ digg yi ñu defoon, 95% respecté nañ ko. Loolu sant Yàlla la, ndax gis nañ dispositif sécurité bi ñu teg ci dëkk bi. Loolu képp ku daan ñëw Touba ren nga ñëw fi, di nga xam ne sécurité bi vraiment mën na sëkk. Cheikh Tidiane Dièye nga xam ne mooy yor wàllu assainissement ak hydraulique, gis nañ yitte jëm jox dëkk bi. Waaw, man sax dama naan est-ce que kii du ministre Touba? Te bu ma ko waxee moom dina xam ne amuñu relation yu personnel yu tax ma mën koo seere lii. Mais nag gis naa yitte ji nga xam ne jox na ko ci Touba, ci disponibilité am, ci jotaleem, ci lépp. Loolu dañ ko ci sant ak directeur OFOR bi nga xamante ni jox na ko OFOR, muy sëñ Mbacke Dieng. Ndax maa ngi dégg sax boobu ba léegi ñu wax numéro yi mu joxe woon, waaye dama naan numéro yoo xam ne dañu ko dugal ci Facebook bi, 3 millions de personnes war cee woote, disponibilité bi dina xaw a ñàkk. Mais nag vraiment góorgóorlu nañ def lépp, moom suñu borom rek ko man. Mais li ñu war a def lépp, li ci bëree bëri ñu ngi ciy góorgóorlu. Di leen ñaax tamit ñu gën a góorgóorlu, ndax màggal gi tey la ak suba ak gannaaw suba. Waaw, kon jàpp naa ne daal ñi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu son excellence, ndax bi mu ñëwee ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha, waxoon na ne dernier conseil des ministres jox na membre gouvernement bi, directeur yëpp, ñu jël seeni bët xool ko Touba. Te jàpp naa ne loolu service yi mu digaloon yëpp, 90% li mu leen digaloon def nañ ko. Di ñaan nag ni nit ñi ñëwee ñu delluwaat noonu, te benn gaañu gaañu bañ ci am, benn nit bañ cee ñàkk bakkanam. Di ñaan laat nag Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal tamit mboolem ñi nga xamante ni ñoom la seqal yoonu murit yëpp.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu tam ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Bi daanaka ci ñu ngi ci màggal, waxtu bi day xat trop, gan yi day bëri. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax baax, honorable. Waa Sénégal 7 ñu ngi lay nuyu di la ndokkalaat, di la ziaraat bu baax ci màggal bi. Kon donc jëy bu baaxee ñu jël imam, ñu eggali waxtaan bi ak imam. Sëriñ bi, jërëjëf, macha Allah.